Émission Yalwaan bi fii si Mahmoud TV, ñu jagleel ko suñ mbokk yi nga xamante ni dañoo xaw a wéradi, waaye léeg-léeg itam ñu bëgg a sàkku ndimbal, rawatina ñu ñàkk ñi. Waaye bu leen fàtte abonné si seen bi di Mahmoud TV. Ngir ay leeral mën ngeen woote si numéro téléphone yii.
Dëgg la.
Waaw, may sàkku ndimbal, te comme yéen li ngeen ñëwee nii sax, ndimbalu Yàlla la.
Remarqué naa nag 10 heures laay faral di romb fii, mais gis naa ne à chaque fois dama ko fiy romb.
Da nga fiy romb.
Su may ñëwaat aussi dama ko fiy romb waat même su.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a ngi safoo seen bi di Mahmoud TV. Tey dañoo fas yéene amalaat émission bi ñuy wax émission Yalwaan bi. Tey ñu fas yéene dalal seen papa ji nga xamante ni dafa toog fii nii si benn pont boo xamante ni dafay sàkku ndimbal ngir gis nga ni naaj bi fa tàng jër, waaye toog na fi di yaakaar jaamu Yàlla yi. Ñu fas yéene defal ko émission li nga xamante mooy di émission Yalwaan bi. Kon dañuy fas yéene rek ànd ak moom si émission bi, waaye posé ko ay quelques questions, waaye rawatina suñ paree nag dinañ jéem a dalal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi faral di romb, ñu dalal fi kenn rek wala ñaar, ñoom itam ñu seere ni yan heure lañ ko fi faral di gis, waaye tamit moom itam mu yëkkat ay kàddu. Kon nag sama caméraman topp ma, incha Allah ñu ànd ak suñu papa ji. Voilà. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi. Comme ni leen ko junjee sànq rek si entre parenthèse bi, ñu fas yéene rek dalal suñu papa ji, waaye si émission bi di Yalwaan bi, ñu fi faral di dalal suñu mbokk yi nga xamante dañ koy yittewoo lool te di faral di sàkku ndimbal. Ñu fekk nag si naaj bu tàng jër, mu toog fii di sàkku ndimbal ngir rek yaakaar lu mën a yóbbu kër ga. Waaye balaa ñuy commencé rek, dañuy bàyyi suñu papa ji mu nuyu mbokk yu koy seetaan fii si Mahmoud TV. Papa, incha Allah rabbi, mën ngaa nuyoo, mbokk yi dinañ la dégg, incha Allah.
Salaamaaleykum Mahmoud TV, man de maa ngi toog fii di yalwaan depuis ci su 6 heures du matin laay ñëw fii ba 7 heures si ngoon, te man li may maajaal demewul noonu, te boobu maajaalewul doo am loo yóbbu kër ga. Léegi may ñaan dimbal daal, ku mu mën a jàppale lillaahi wa rasulihi, ngeen def ko fi sabilillahi, ndax yéen yéenay joxe, ñun ñooy nangu, Yàlla mooy fay.
Macha Allah.
Ku partage vidéo bi, yal na Yàlla def ëllëg yawmal xiyaam nga jiitenteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam nga bokk moom kër sa aljana. Bu leen fàtte tamit di abonné si seen bi di Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique. Ku bëgg a seetaan vidéo complet bi, mën ngaa ñëw si description vidéo bi, di nga ko fa fekk lien bi, premier lien bu nekk si commentaire bi, di nga fa fekk lien bi, nga mën a seetaan vidéo bi. Jërë ngeen jëf.